Salaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV, man la Cheikh Talif, ma ñëw ak yéen ci actualité. Actualité nag du weesu ci diggante président Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye ak patriotes yi ak noonu patriotes yi. Di wax na diggante bii nag, képp kuy wax kat nga sóoraale ni ngay waxe, képp kuy jëf kat nga sóoraale ni ngay jëfe, parce que impasse la boo xam ne que ku ci daanu daanu nga ba faw, ku ko réussir ci ni ngay waxee réussir nga ko ba faw, te réussir ci yombul, te li ko yombal mooy teey ak am xol bu rafet, bu laab, yéene bu rafet. Nga kii di président Diomaye ak président Sonko, ñu am ci yéene yi defar, ñu am ci yéene defar te moytu yàqkat yi. Dégg na ay yàqkat ñi ngi partagé di indi deuxième dame soxna Absa Faye, ñi ngi ciy dugal jigéen ñi, ñoom nan dem sëy, nañ leen bàyyi ci sëy bi te génne leen ci mbir yi. Président Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye, man li ma gëm duñ mas a réeroo ci àddina, te kuy ñaan ñu bañ a mas a réeroo ci àddina, ndax seen réeroo du seen njëriñ, du suñ njëriñ, du njëriñal kenn. Te ñaari jullit yu réeroo sax Yàlla na ci Yàlla musal, ñaari mbindeef yu réeroo sax Yàlla na ci Yàlla musal. Kon nag yow mi nga xam ne que yaa ngi xam bu taal bi pour bëgg ñiy jote, sa yéene boobu maa ngi lay ñaanal mu dal ci sa kaw papa ak yaay. Yow mi am yéene yi Diomaye ak Sonko jote, Yàlla sa papa ak sa yaay jote, wala yow ak say rak wala say mag wala say mbokk ngeen jote seen biir, parce que bu ngeen jotee foofu la yem. Diomaye ak Sonko di leen wax nag vision 2050 bii ñu am ak Pastef fi ñu jógee ba ak si fii, ay bakkan dee ci, ay nit ñàkk ci seen sëy, ay nit ñàkk ci seen cër, ay nit ñàkk ci seen alal, nan xam ne du caaxaan. Kon ñii di wax nii di bañ ñooy ñi doon bañ démb. 54% yi leen voteel ak yi leen woteel majorité ci assemblée, kenn ñaxtoogu ci, wala boog bu dee am na 2% yu ñaxtu wala 1% ñu ñàkk a xam la ñun influencé. Liggéey leen te bàyyi xel li président Ousmane Sonko wax. Ñun dey bokkuñu Pastef ci waxin, mais li Pastef proposé d'accord nañ ci ba tey, moom la ñu gunge, moom la ñu soutenir, moom lañ jàpp, te gañewuñ ci dara, wutuñu ci dara. Soxlawuñoo gis président Ousmane Sonko, soxlawuñoo gis président Diomaye. Liñ soxla mooy yéene bi am Sénégal jëm kanam, na ko Sénégal am. Ngir Yàlla noonu Sénégal yi nga xam ne que bëgguñu Sénégal, bëgg réew mi am ay problème, fii jàmm fi am. Nit ñaa ngi nii seen jàmm, di lekk seen koko, di naan seen ndox mu sedd, ñenn ñi daw ci tali yi, ñëpp nekk seen jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax li am mooy président Diomaye ak président Sonko dafa doon ñoo xam dañuy waxante dëgg. Dëgg gi ni waxante nag dañ koy wax bàyyi mu jàll. Kon kum ci man di doon am ci yéene bu rafet, am ci gis-gis bu rafet pour Sénégal jëm fu sori, fu kawe, surtout waa diaspora bi. Président Diomaye, diaspora bi bari na ñoo xam ne que tamit ñi ngi wax ci consulat yeeg yooyu ne waa système bi dañ faa des, bu dee dañ koo fàtte ñu fàttaliku ko ci yenn bërëb yi nga xam ñi doon xeex tamit bu ñu leen mënee dugal ñu dugg, parce que tamit am na benn politique bu ni politique day mel ne waa Pastef amuñu xam-xam. Waa Pastef il faut ngeen jóg ci communication boobu, maanaam parce que kuy xeex xeex ak Macky Sall moo gën a metti ñu jox la poste nga liggéey. Affaire du ci poste, ay idée la, kenn ku ne am na foo mën a liggéey la Sénégal. Nan oyof, am cër, ubbeeku, te am gis-gis bu rafet, yéene bu rafet ngir Sénégal jëm ci kaw ci kanam. Ñi ngi fooweelu garaaw, xamuñu danse diggante président Ousmane Sonko ak président Diomaye. Seen jote bu amoon lim mën a yàq ci Sénégal xamuñu ko, maanaam réew mu sëngeem lay doon, te Yàlla na ci Yàlla musal. Te président Ousmane Sonko bul démissionné, président Diomaye bul xalaat mukk naan kii dañ koy wàcce. Sa nii président Sonko waxee daal, toog leen réunion famille, xool lan ngeen di régler, ngeen régler ko. Ku jar a dàq ñu dàq ko, ku liggéeyul ñu soññ ko mu liggéey, bu ko mënul ñu dàq ko, ñu defar Sénégal bu baax a baax a baax a baax. Sénégal doon réew moo xam ne que ni ko président Ousmane Sonko waxee sax de Maroc, déedéet, man xeeb naa Maroc de, nan romb ay Dubaï, romb ay Siin, romb ay France ak yu mel noonu. Ñu dem ba nga xam ne que fii nit day am visa du ko soxal sax mu dem, ndax lan lu muy wuti ci dëkku jàmbur rek am na ci dëkkam. Te réew mu développé, waa réew mi ñoo ko développé.
Man li ma jaaxal Sénégal mooy ñi sori réew mi te am ay nationalité yeneen dëkk nekk feneen ñoo gën a bëgg réew mi. Kon nan am ambition jàppale ñii te gëm ne dina baax, te kenn ku ne nga jàpp ne li koy baaxal ci yow lay jóge, mais du sa morom. Mais bu kenn ku ne jàpp ne président Ousmane Sonko mënul wat wër fépp, président Diomaye mënul wër fépp, ñoom dinañ yor seeni idée, yor seen programme, topp ko, mais kenn ku ne ki nekk ci sur le terrain am lu mu war a def, na def loolu mu jaar yoon ngir Yàlla ñu am Sénégal bu baax. Président Diomaye, président Sonko, man di gëm naa ne dafa am lu sexal opposition bi wala waxkat yi pour ñu jàpp ci tuuti, mais gëm naa ne Sonko ak Diomaye amuñu problème. Kon ay mag ak rakk lan, benn lan, koo xam ne que tudde na la doom, tudde sa waajur doom. Ah, nit ñi wax ne premier ministre fort, mu ne super fort. Diomaye buñ fàtte wax yu rafet yi muy wax ak engagement yi muy jël, ba nga xam ne que ñun ñii di wax dañuy bëgg Sonko, Diomaye wax na lu raw liñ bëgg. Kon président Ousmane Sonko ak président Diomaye nan ko jàppee cereeg soow, ànd la jaxase wala ku leen bëgg a tàqale yow yaa tàqale ko. Kon ñi nga xam ne que nag Yàlla nattu na leen dëgg dëgg, ñu ñàkk liggéey ndey dëgg bay séentu jotee président Diomaye ak président Sonko, ñi ngi nax seen bopp. Diggante soxna Khady Kébé ak soxna Absa Faye ak Mari Xoon ak ñoom Anna ak ñoom ñëpp, ñoom sëy leen indi, buñ leen dugal ci mbir yi, nañ leen ci génn ngir Yàlla te bàyyi président Ousmane Sonko ak président Diomaye ñu xool fan lañ war a yóbbu Sénégal. Parce que lan, Amérique ngi nii yoroon idée yoo xam ne que dinu néewal doole, mi ngi nii dinu soxla, Chine dinañu soxla, keneen dinañu soxla. Léegi képp koo xam ne que gis nga ñoom Diomaye ak Sonko li ñuy liggéey, nga xam ne que mi ngi tege ci yoon réew mi, maanaam kun ci tooñ di nga am sa dëgg, ku nax ci terrain di nga am sa dëgg. Justice bi d'accord mën na yéex, mais gëm naa ne dina baax. Ndax lan, toog lu jege at ak nangam déggoo kon sàcc, déggoo kuy tàngal dëkk bi, déggoo ko kenn kuy jaay nen yar dëkk bi, ni nit yi yaroo rek jar na lu ne. Système bi nag yaatu na, xam nañ bu baax ay kilifa diine, ay kilifa aada, ay waykat, ay footballkat, ay lu mën di doon, parce que li gën a metti ci àddina xeex ak Macky Sall yombul. Kon nan fexe am loo bëgg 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 Macky Sall, bu la Macky Sall gënal Sénégal. Loo bañ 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 Sonko, na la Sénégal gënal Sonko. Mais nag bu Sonko di defar nga mel ne bëggoo lu baax ak fu mu ci man di doon, loolu ñi am idée yooyu dañuy sonn, mais duñ ci am ndam. Nee naa leen ñàkk liggéey nday dëgg mooy jéem a xaar Sonko ak Diomaye ñu jote. Man ne xam naa ne Algérie ak Égypte def match amical moo gën a yomb Diomaye ak Sonko di am jafe-jafe. Bu soobee Yàlla duñ am jafe-jafe, duñ réeroo, duñ tàggoo, duñ noonoo, xel xalaatul ñuy noonoo. Te gëm naa ne bientôt lii may wax nii ne président Diomaye tey la gën a bëgg Sonko, Sonko tey la gën a bëgg Diomaye, dina waxtaanaat def déclaration bu ñëpp teg bët, mu waxaat nan la mel ci Sonko. Boobaa yenn kulunaay dinañ tëj seen làmmiñ yi. Sonko ak Diomaye teey leen ci. Sonko ak Diomaye mbirum Yàlla la, parce que ñaar la ñoo xam ne ko bu ko Sonko tànnoon ñëw teg ko, Diomaye am passé bu ñaaw, boobaa ku ko bëgg xas day yomb. Ñoom préparé wuñ seen bopp, Yàllaa leen préparé. Parce que lan, mënoon nañ am yenn yoo xam seen waajur ko def rek, ku leen bëgg a xas jaar fa, mais kenn mun leen xas ci juddu, kenn mun leen xas ci njàng, kenn mun leen xas ci luubal, kenn mun leen xas ci yàq, ci lum ci man di doon. Lan ngay gis? Bëggante ak fonkante ak soppante. Kon seytaane fu mu xajul rek lay dugg, mais seytaane bëgg naa nga jël conseil boo xam doo reprendre mukk ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Seytaane soriñu, Iblis soriñu. Iblis nag buñ koy wax, yow mi dëkk ci kër gu weex gee ak kër gu zone gee, yor oto bu weex bee ak paa bu bijaaw bee, yéen ñi ñëpp njaboot seytaane ngeen, ñi nga xam ne que ñi ngi bëgg a jaxase Sonko ak Diomaye. Du ngeen ci am ndam tey, du ngeen ci ndam am ëllëg, te di ngeen ci ñaaw, te Sénégal dina baax, ngeen fekke ko wala seen i sët fekke ko. Li ngeen doon yàq ngeen gis ne yàquwul, li ngeen bañoon mu baax ngeen gis ne baax na. Kon président Diomaye ak président Sonko, jël leen seen njaboot, jël leen seen famille yëpp, ngeen gën leen a dénkaat ay baat, ngeen gën a xam sas wi leen boole. Li leen boole moo ëpp li leen di tàqale, ndax yéen ñaar yéen a fi nekkal Sénégal. Te ñun dañoo tege ci raay boo xam soxla nañ dëkk bu set, soxla nañ dëkk bu naataange, dëkk bu naat, muy taw inondation du am problème, du am ay góor jigéen du fi dugg, nit ñi dem ci Màkka ci jàmm, lu mu ci mën nit ñi vacances ci jàmm, assemblée bi di dox, lépp di dox. Bu soobee Yàlla dina am, te yaakaar boobu Yàlla bu ko Yàlla tas. Ndax lan, nit ñaa ngi ci def seen alal, di ci def lu mën ak lu mënul. Kon li ma bëgg mooy buñ tàbbi ci pièce bi.
Président Diomaye ak Sonko amuñu benn problème. Gëm naa ne bu doon am nañ problème, day mel ne 5% de problème lan am, te ñu ngi koy réglé, waxtaane nañ ko ba pare. Te waxtaan ñoom ñoo ñitti idée lan, kenn ku ne da ngay teg say principe ne lii la, kii ne lii la, ak yu mel noonu. Mel ni ñeen ñi nga xam day mel ne ñu bokk ci ñun di wax tey, ñu wax lii, ëllëg ñu wax lële, di créer ay rumeur naan diw dem na fi ba ci dugal famille bi. Ngeen moytu bu baax seeni wax, ñooñu dañu yàq réew, jëruñu déglu. Man du ma déglu koo xam ne que day yàq information, du wax kii. Ay télé yi, télé boobu fi ci mën di doon, président Sonko, président Diomaye, télé bu mu fi yaakaaroon da ngay torsi. Liñ gis Walfadjri daanaka moo ci doon jàpp ci télé yi, di leen invité ban ci daje ay jafe-jafe, di leen tooñ ak di leen tëj ak yu mel noonu. Li mu ci man di doon ay 2021 léegi, télé bu ne xam na ni mu fi doxee. Kon internet bi, ay Tektal TV, ay yenn yi, ay Solution TV, ñoom ñi ngi ci doon def lu leen war. Yooyu nag kon nan bàyyi xel loolu te xam ne communication léegi nit ñi, revue de presse ku ne da ko daan déglu, léegi mën ngaa toog at doo ko déglu. Ndax lan la? Bu demee ba fi la war a jox xibaar, journal ba ma ngay far, kay revue de presse ma ngay far, kenn ku ne di créer di la réeral, te yow nga xam fi ngay amee dëgg bi, loolu amul sens. Kon président Ousmane Sonko, dollil muñ, di ñu ñaan Yàlla mu dolli la kàttan. Président Diomaye, dollil muñ, di ñaan Yàlla mu dolli la kàttan. Seen diggante ngeen jóg ci bu baax a baax a baax a baax. Kuy indi di yóbbu ñu moytu ko, képp kuy créer clan li ñu ko waxee ñu moytu ko. Même ci TikTok bi, ñi nga xam dañuy défendre fii benn ministre, défendre fee benn président assemblée wala défendre fii, non, non, procès bi Ousmane Sonko yem ci Ousmane Sonko mu jeex, ngeen bàyyi yéen détail te xam ne Ousmane Sonko, président Diomaye, ñu ngi lay dénkaat ginnaaw Yàlla bu la Sénégal yëpp joxe bopp ba am fu la teg di la nangul, président Ousmane Sonko tax. Parce que moment bi muy def loolu, ku mu waxoon heure boobu président Ousmane Sonko ak président Diomaye daal di wax ne Yàllaa leen fi teg, te incha Allah dinañ àggale, dinañ am ndam, dinañ àgg fu sori. Kum neex nag di nga sant Yàlla, kum nar a naqari dina metti trop. Kon teel leen a jël xolu muñ. Di jaajëfal équipe technique bi ñu àndal, Mohamed docteur Wade bu Casamance, borom këru Ganga Wade, ak Baye Massamba Diop, borom këru Maya, Petit Sow, borom këru Rahma. Gërëm nañ soxna May Diop, sëñ Fallou Mbacke Diop, soxna Zeynab Diop, bébé Mohamed Rasoul Diop, soxna Fat Jaxate, Nijaay Seexu Jaxate, Dame Diop ak ñëpp. Di wax ne daal xéwal dikk loraange dak ci Tektal TV. Gërëm nañ Ousseynou Li Allemagne, Pierre Isar di léppam, gërëm nañ ko, waa Allemagne la. Gërëm nañ tamit ak waa Colotine Isar ak ñoom Marisane ak ñëpp. Ah, gërëm nañ Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne ak patriote yi ak ñoom Eric Boissy ak Anissé Boissy ak waa moom Pep yëpp. Ah, gërëm nañ leen ñoom Abdou Aziz, Abdou Diagne ak Amina ak.